Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daal tum sas dinu sas daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nekk ci ñi nga xam te ne caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla génne. Tey nag ñu ngi fii si yow, ñëw seet ki nga xam te ne moom mooy Thiatou Yoff Poutina, ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax gis nañ proposition yi bari na, raison pour laquelle moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom. Combat ak Jacob Baldé taxaw na wala taxawul? Gis nañ ay ak yeneen montage yoo xam te ne ñu ngi koy gis. Thiatou Yoff nag lan mooy problème am? Ñii ne Thiatou Yoff mooy taamu wala lan? Beneen bi mooy nag mu am benn combat boo xam te ni Daouda, combat boo xam te ni ñëpp ñu ngi koy wax, muy Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Mu nekk combat boo xam te ni taxawul, combat boobu amul, taxawul. Di damay bàyyi nag ki nga xam te ne moom mooy Thiatou Yoff mu nuyoo, parce que sama téléphone bi mi ngi doon kii, gars yëpp ma doon woo, mais combat boobu, mbokk internet yi, taxawul. Ada Fass ak Lac de Guiers, combat boobu taxawul. Maa ngi lay ziar.
Maa lay fay Fatma, sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, sant waa Yoff, Ngor, Wakaam gi, xam nga Ndar, xam nga Fass, Jogo, Mboro, Caaroy, Kayaar, bàyyi ñu fenn, fépp fu dëkku lébu nekk rek ñu lay sant bu baax a baax a baax.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, semaine bi ba tey coow li am na ci Thiatou Yoff. Ñu gis ni combat Thiatou Yoff taxaw na, ñu jékki-jékkiwaat na taxawul, mais Thiatou Yoff luy problème am? Gis nañ proposition bari na, mais lan moo tax Thiatou Yoff ba tey combat yi ci yow lay tagee, wala yow yaay choisir, wala lan la?
Non, man combat du yàqoo si man, combat du yàqoo si man quoi, wax dëgg Yàlla. C'est que xam nga Sénégal ñoom bëgguñu jàmbaar, te làmb Sénégal ni muy doxee nii geen, xam nga bu yàggee moom ñun waa Yoff dañuy bàyyi làmb, dañuy baare suñu yoon quoi, Duñ demati côté bële quoi, parce que boole ñu si làmb, làmb lobby la, te ñun lobby yu bokkuñu si, te loolu du yoon.
Ndax lan? Ndax lan? Dëgg la. Ah,
Ñun dana fi def loo xamante ne lu tax ñu war a bëree ay ñi si kaw.
dëgg la.
Ko am 18 victoire, ñi di bëre ay grand combat yi 8 victoire am ay 10, man ma am 18 victoire te man ma am combat bu baax, loolu du yoon.
D'accord. Ñu gis ren, gis nañ combinaison yi, ay surprise rek a taxaw. Loolu nan nga ko gisee te Thiatou Yoff ba tey amu ci ñooñu?
Non, sant Yàlla rek, day wane ne ñun ñi ay jàmbaar la, parce que gars yi bëgguñu jàmbaar, moo tax gars yi dañuy teggi di jël ñoo xamante ne ñoo gën a nooy, c'est normal. Xam nga tey boo jëlee Thiatou Yoff day métti, nga jël beneen mbër mu yomb, da nga jël beneen mbër mu yomb, gars yi loolu bëgg.
D'accord. Mais lan mooy problème mu Thiat? Thiat, gis nañ ba nga jógee ci calaf bi, sa combat ñu ngi koy wax, mais ba tey dara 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 tax. Luy problème bi? Calaf bi dafa am lu mu handicapé tuuti Thiatou Yoff.
Non, handicapé wul dara, parce que booy xool ren def naa 4 combats, benn défaite laa si am. Xëy na défaite boobu dañuy wax handicap, te man handicapé lul si man dara, parce que maa ngi suma yoon, si victoire laa jógee, xam nga yàqulu ma dara.
D'accord.
Combat du yàqoo si man, gars yi ñoo ragal, mais du man.
Est-ce que jàppoon ni liñ jàppoon ni Thiatou Yoff mooy jël calaf bi, loolu tamit moo xaw a kii gars yi tuuti?
Waaw, c'est normal, classe bi man la gars yi yaakaar maa koy jël, jëluma ko, loolu Yàlla mooy dogal, loolu du si man.
D'accord.
Bu doon jàmbaar la xar te bakkan loo xamante ne lu ñuy jëli jaayante sama morom fit ak fit jëli ko, Yàlla xam ne dama koy jël billaay.
Dëgg la. Dëgg la. Mais ba tey Thiatou Yoff ñu gis ni ci côté palmarèsam ñi muy bëree chaque jour da ngay am benn wax booy wax, ba tey ñi ma war a bëree bëreew ma ak ñoom. Gis nañ sa combat bi passé, sa calaf bi nga dugg, avant calaf bi bëri nga ak ñàkk jariñu, mais ba tey Thiat fa mu bëgg àgg wala ñi mu war a jël jëlu ko. Thiat staffam moo baaxul, wala Thiat li muy jëlee combat moo baaxul, wala Thiat ñi mu bëgg a bëree ñoo bëggut a bëree moom?
Non, du staff, xam nga du staff, parce que promoteur ñoo yor seen xaalis di tëgg, ñoo xool leen ne ñu tëgg ko, du problème staff. Man aw ma promoteur, aw ma promoteur boo xam ne day ne sama ginnaaw, ma bëgg combat mu taxawal combat boobu, te gars yi dañu am promoteur te man aw ma ko, du staff du dara waaye.
Mais loolu mooy xaw a handicapé tuuti.
Loolu moom mooy handicapé, mais du ma baare nag, dëgg Yàlla du ma baare de, métier yi bëri na fi.
Ah, métier yi bari na fi.
Baat Seydina Mohamed, parce que làmb du ma taatal, du ma def ay preuve leer te du ma am combat bu baax, balaa caam ma xool leneen lu ma liggéey wala ma xool beneen sport waaw.
Lan moo tax nga naan métier yi bari na fi? D'accord. Kon da nga jàpp ni daal làmb ji instant bi ni muy doxee daf laa arrangé wu.
Non, Yàlla xam na loolu de, billaahi wallaahi taala, ren jii de gain, ren jii su ma ko bëree bëri na, su ma ko bëree Bëri na laa lay wax ni.
Soo ko ah, Kon Thiat dafa mel ni dafa am yeneen leneen lu nekk ci xelam lu dul làmb.
Maa ngi ñaan Yàlla li may lijjanti sotti, bu sottee ma bàyyi làmba ji, barke Seydina Mohamed.
Mais Thiat avenir la ci làmb te ñëpp ko bëgg te gis nañ ni macha Allah day bëre, day xeex, mais.
Sénégal yëpp loolu wax, Sénégal yëpp avenir lan ma def, mais mbëri ay tàppel lan, promoteur lu leen neex la ñuy def.
Kon dafa mel ni loolu dafa lay découragé loolu.
Non, loolu day découragé loolu nit. Yaa xam tey ngay liggéey buy bëgg dee te li ngay liggéey jaruñul dara, kon amul importance, waaw.
Parce que gis nañ tamit Thiatou Yoff heure bi cachet li gars yi di wax waroon nañoo am ay 10 20 millions, mais gis nañ Thiatou Yoff, est-ce que tamit loolu combat bi koy apporter loolu am na ko?
Non, promoteur lépp promoteur yi la, li ma la waxoon, lépp promoteur yi la. L'essentiel man maa ngi def fula fayda, su may bëre damay mobiliser. Li sama morom du ma bëree nit mu ëpp ma supporter si àdduna, mosul am te du am. Waaw, mën naa bëri, damay def fula fayda, su ma ñëwee lépp laay def, waaw.
Mais est-ce que Thiat tamit li ñu naan Thiat dafa xaw a tëju par rapport ak yeneen mbër yi nit ñi am tamit ak surtout ci côté visibilité, ci côté communication, est-ce que tamit Thiat mi ngi liggéey ci loolu?
Man kenn waxaluñu, ñun waa Yoff kenn duñu waxal, ñun ñooy waxal suñu bopp, ñooy jàmbaar suñu bopp. Ñun gëm suñu bopp moo doon nekk fii si làmb, mais amuñu kenn koo xam ne dañu puus. Gars yi nag dana am ñu leen waxal, dana am boo yoo xam ne liggéey ñu baaruñu topp réseaux sociaux, TikTok beex YouTube bi di wax. Man sama booy dañuy yeew dem liggéey, loolu laa leen sant, sant ma la ñu nekk fii di ma bëccëgal di ma guddil, parce que ko am sa waajur ngay yóbbu. Man loolu laa yoree sama booy, liggéey leen ngeen jox seen waajur le reste, waaw.
Mais parce que dañoo gis fii Yoff avenir bu ñëwee rek benn instant kenn du ko xam. Gis nañ Malick Niang dafa découragé, ñàkk am combat moo tax mu bàyyi. Gis nañ Modja tamit mi ngi fi donte mi ngi bëre, mais affaire bi yoon bi dafa yéex. Gis nañ Thiatou Yoff mi ngi bëre, mais tey ba tey Thiatou Yoff moom neen gisagul boppam ci làmb. Mais loolu lan la? Kon li nga wax Yoff dafa nekk dëkk yoo xamante ne làmb dafay nekkul loo xamante ne kon par rapport ak yeneen gox yeeg banlieue bi, wala fii seen làmb mooy metti, wala lan mooy problème?
Non, problème du Yoff, problème du Yoff de. Yoff lépp important mooy sooy bëre dañuy génn, ñëpp bëgg na la. Dëgg Yàlla su ma génnoon fii chaque instant ana combat, ana combat, moo tax sama koñ bi gën naa gaa génn, parce que saa yu ma génnee combat lan may laaj. Kon gars yi bëgg nañ làmb, bëgg nañ combat, mais tey soo bëriwul, boo bëriwul combat yi nga bëgg pour nga yëg du yomb.
Dëgg la, te bàyyi ba gars yi dañ lay fàtte.
Te daal dañ lay fàtte.
Dëgg la.
Noonu la demee, waaw.
Mais am sa combat yoo xamante ni gis nañ ko, gis nañ sa combat ak Jacob, ñu ne taxaw na, ñu jékki-jékki ñu ne combat boobu taxul. Loolu yan éclaircissement ngeen ci kii? Ndax su ma juumul Albourakh Events moo bëggoon combat boobu. Yan éclaircissement nga ci indi say supporters? Ndax gis nañ ni xam naa ñu bari kon man ñu ngi naan ba tey jàpp nañ ne Thiat am na combat.
Non, man de dëgg Yàlla loolu du nekkul surprise si man quoi. Jox na ma mbër mu daw, mbër mi daw, nekkul surprise si man.
Jacob daa daw.
Gars yi ay ragal lan, billaahi. Coach maa ngi di ñëwee.
Ndeysaan, gis nga entraînement sax la war a dem, daa war a dem diine, mais tey la samedi Thiat.
Waaw, dañuy dem diine tey, dañuy profité dem diine. Nii maa ngi woon coach Abibulaay bu baax, moo may woo nii.
D'accord. Mais Jacob Baldé, combat boobu dafa taxaw, ñëpp ne combat bu neex la. Combat boobu jot naa taxaw wala jox nañ laa jox li nga xam te ne mooy avance wala?
Non, jox ñu ma avancé. Man daal l'essentiel Aziz woo na ma, woo sama ménagère, ma woo suma staff, xam nga sama grand laay maa ngi koy nuyu, Mboor ak Zal, xam nga ak Ibnu Assane Taw, ma woo ñi ma war a woo daal l'essentiel, xam nga wax leen combat bi, ñii d'accord na, ñii d'accord uñu, xam nga, mais man joxe naa suma accord.
D'accord. Parce que li nga tax nga joxe sa accord mooy làmb daa am fu mu toll.
Làmb daa am fu mu toll te boo bëriwul gars yi dañ lay fàtte.
Dëgg la.
Te ñun làmb mooy suñu métier. Temps baa ngi dem, xam nga ñun dana am problème combat, kon bu ñu gisee combat bu baax dañ koy jël.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi après combat bi kon ci Jacob la yàqu.
Non, si moom la yàqoo. Man loolu bettu ma na wax dëgg Yàlla.
Lan moo tax bettu la?
Parce que xam na ne bu duggee fii du yomb, te gars yi lu yomb la ñuy xool.
Bu duggoon ci yow du yomb. Yow gis nga ni mu def Bébé Saloum tibb.
Waaw, Bébé Saloum, waaw.
Tibb sotti.
Bébé Saloum jamonoy ñoom kii la woon, yonente Yàlla mooy loolu.
Mais sa combat ak Jacob ñëpp dañ ne combat bu neex la, nga ne combat bi day yomb.
Yàlla xam na ne day yomb si man, Yàlla xam na loolu. Loolu moo tax mu delluwaat avance bi de.
Ay mbokk ma ko wax mu yóbbu ko wala moom?
Ah, loolu de moom la concerné. Mais l'essentiel man daal maa ngi si li mu war a ne sama dëkk.
D'accord.
Dew ma fenn, maa ngi Yoof.
Mais dégg naa tamit sa combat ak Weuz Diambar dañ la ko proposé, yow nga bañ.
Si waaw, damay bañ. Ay Weuz Diambar dinaa bëreex moom, Yoff rey ma, dama bëreex moom.
D'accord.
Waaw.
Lan moo tax nga ne Yoff rey?
Waaw, parce que du bokkuñu. Caatu Yaraax bi ma daan sax, bon ma ko waxoon combat dama bëreex moom. Kalaaf moo taxoon ñu bëre maax moom.
Yow ku la woowaatoo na ne sa combat ak Caatu Yaraax?
Yàlla xam na du ma ko jël. Billaahi wallaahi taala.
D'accord.
Du ma ko jël, Yàlla xam na loolu.
Kon da nga jàpp ne Weuz daa day xaar.
Weuz day xaar lu bëri kay.
D'accord. Mais say potentiel adversaire, gis nañ tamit sa combat boo xam te ni gis naa say fans doon ko laam-laamee, ay nit di ma ci yóbbante, muy sa combat ak Jackson. Gis nañu combat boobu bëggoon nañ ko, mais dafa mel ni combat bi tam mujj la am.
Fatma Dia, combat boobu moo gën a ñor si combat yi taxaw yëpp yëpp yëpp.
Sa combat ak Jackson.
Combat Sénégal yi taxaw, combat moo si gën a ñor. Yàlla xam na loolu.
Te combat boobu bañ ko bëggee yàgg na.
Waaw, du at yi yëpp, léegi mat 5 ans. Bi nga ko bëggee ba léegi.
D'accord.
Ci ku mu yàqoo ci Jackson?
Non, du yàqoo si man. Parce que man la bëre laa bëgg, làmb mooy sama métier.
Mais Birima instant bi dafa mer.
Xëy na man meruma. Man yow dama yow bor laa leen amel bor.
Kon su ma jubul yow combat boobu nga gën a bëgg sax ci combat yooyu yëpp.
Man daal combat boo xam te ne neex na Sénégalais yi, neex na ma.
D'accord.
Te combat boobu dafa neex Sénégalais yi.
Dafa neex Sénégalais.
Waaw.
Mais tamit am na yeneen boy yi fi nekk te gis nga léegi lii dafa xew, Thiat Daouda Fall ama neex taxaw na, Liss Ndiago Lac Rose xam nga. Mais tamit am na yeneen combat ku ci mel ni Zarko mi ngi fii, Quench mi ngi fii et tout. Mais tamit xanaa ñooñu war ngaa mën a ñamaat ndax ñooñu bëgg nga leen.
Non, Zarko am na combat. Zarko am na combat, n'est-ce pas? Waaw, am na combat.
Mais boy yi
Moom tamit taxaw nan, daje nan saal ma ak moom.
Waaw.
Ñu jaayante foofu xëdar mu ne ma naa la may sens. Mais xam naa ne tapet la, du ma may sens Zarko. Yàlla xam na la, fekk na ma si gii. May entraîné mu ñëw fa. Ñu xuloo foofu, mu ne ma naa la may sens, man nga maa ngi lay xaar. Mais xam naa ne day teggi mooy loolu.
D'accord. Mais Thiat kon da nga jàpp ne daal gars yi Thiat bëgg promoteur yi bëgg nañ koo tëgg mais adversaire yi ñooy daw.
Promoteur yi bëgg nañ ma, nit ñi bëgg nañ ma. Mais mbëri ñoo bëggul lu metti.
D'accord. Mais Doudou Sané ku la ko joxoon nga bëri moom?
Non, du bëre ma Doudou Sané.
Waxoon nga fi bëgg ngaa bëri moom.
Non, dama la waxoon final ba laa xam, final ba laa waxoon bu naree yàqu nañ jox ma bëri final bi.
D'accord.
Sauver jour bi quoi, mooy loolu.
D'accord. Mais instant bi daal am na yenn ñoo xam te ne doo bëri ak ñoom.
Non, dëgg Yàlla Fatma Dia ñaanal ma rek ma am combat MMA dem concentré aussi bàyyi làmb ji parce que làmb ji day suul ndaanaan.
Combat MMA.
Yàlla xam na loolu, Sénégal dañuy suul ndaanaan waaw.
Kon da nga jàpp ne dem pratiquer beneen sport moom mooy gën si yow.
Moo gën a yomb parce que ñooñu palmarès la ñuy xool. Xooluñu kii dafa bëri wax, am na ñu koy waxal. Ñooñu palmarès lañu xool, dëgg la ñuy doxal. Te Sénégal làmb ji doxaluñu dëgg. Ñoom da ngay am nit ñi ñëw fi di la feccal, di la tiktokal, ngay xam gars yi xam la ñu tëgal la combat waaw.
D'accord. Mais ren combat yi taxaw surprise am na si ci Thiat.
Combat yëpp surprise la. Combat yëpp surprise la, Yàlla xam na loolu.
Mais lan nga gis Ndiago combat bu noo gisee coow?
Waaw, boobu surprise la. Mais ren rek loolu c'est normal parce que day xool lu gën a nooy. Waaw.
Lu gën a nooy.
Parce que adversaire yooyu yëpp boobu moo si gën a nooy. Waaw.
Thiat Daouda Fall ama ne.
Non, boobu tamit làmb la. Boobu tamit làmb la. Boobu combat la.
Combat la. Mais combat yi nooy la.
Waaw, yooyu combat yi nooy la, mais boobu combat la quoi.
D'accord. Gis nañ tamit ba tey am na yeneen combat yu taxaw, Ama Baldé ak Franc, noo gisee combat boobu?
Waaw, làmb la rek. Ama Baldé da nga koy remercier rek. Xam nga moom moo wàcce boppam jël Franc.
Kon Ama li mu def bu ko ñeneen ñi defoon
Waaw, làmb day neex. Ama li mu def noonu ak Gris Bordeaux li ñu def, loolu mooy làmb.
Gris Bordeaux lu mu def?
Zelu jër ko, n'est-ce pas?
Non, combat bi taxawul.
Taxawul, pour man taxaw na nag.
D'accord. Mais Thiat dafa mel ni dafa am lu ko metti ah ci làmb.
Waaw, faama dara méttiwu ma. L'essentiel man daal maa ngi suma bopp rek. Xam nga sport mooy suma métier. Ma gisee benn sport daal rawante daw sax, ma gisee damay dem def sport boobu.
Rawante ka?
Daw daw daw.
Rawante daw.
Comme ay 100 mètres yooyu, waaw, athlète waaw. Boo gisee damay def loolu.
D'accord. Ren lamb ji tëj na, nan nga ko gisee saison bi?
Waaw, bii neex na. Ñaan Yàlla bii di ñëw daax.
Am na combat bu la ci gën a neex ci combat ren?
Combat yi? Waaw, man sama combat yi ñoo ma neex, combat keneen neexuma.
Mais yow say combat, ban combat moo la ci gën a neex?
Maa Ndiaye Tine moo ma si gën a neex.
Ndax lan moo tax combat boobu balaa neex?
Waaw, parce que combat ba dafa neex, parce que Ndiaye Tine magam da koy indi, xam nga famille indi ko, ma daan ko jël bu rëy.
Ndeysaan. Loolu te combat boobu ñu ko bëggoon bari.
Ñi ko bëggoon bëri na, waaw.
D'accord, loolu moo ci gën a marqué.
Ah.
Thiat duñ ne ko am nga déception, ndax déception moom ci kalaaf bi la, dañuy bàyyi foofu mu sedd. Mais beneen bi mooy combat yi nga gis yëpp ren ci année bi, am nga combat boo xam te ne chaque jour yaa ngi koy toog di ko seetaan, di ko seetaan, di ko seetaan, combat boo xam te ne combat bu la ci neex ou bien combat boo xam te ne am nga ci mbetteel?
Non, man benn combat moo lay seetaan mu neex ma, te combat jàmbaar la. Muy combat Pokola ak Liss Ndiago.
Ndeysaan.
Waaw, si combat boobu waaw.
Ndax lan moo tax combat boobu neex si yow?
Parce que ñoom ñaar ñëpp kenn déméritul. Jour boobu kenn warul daanu ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan.
Manuma arbitre bi damay yëkkatiwaat seen loxo ñoom ñaar def leen deal quoi.
D'accord.
Waaw.
Ban combat moom nga gis ren? Combat bi tey Thiat jàppoon ni combat bi à part ce combat mbetteel, ban combat moo la bett ren ci saison bi? Combat VIP wala combat yu ndaw yi, ban combat?
Bu dul sama combat.
Waaw, bu dul sa combat.
Man sama combat moo ma bett. Sama combat Caatu Yaraax kay moo ma bett.
Déggoo nee naa la à part sa combat.
Sama combat Caatu Yaraax kay moo ma bett, mooy loolu.
Ndeysaan. Mais à part sa combat, am combat yoo xam te ne gis nga ko tey surprise am ci?
Waaw. Waaw, comme combat Alboury Jacob bi. Xam nga ñëpp su favori bi Alboury la nga ko joxoon.
D'accord.
Waaw, mais Jacob ñu daan ko. Waaw.
Ren xale yi def nañ ay révélation par rapport ak daaw.
Non, chaque année kay ko am mbër yu bees génn, loolu sant Yàlla la.
Chaque année.
Moo tax ñu war a gën a respecté arène bi. Chaque année am booy yu fëla.
Dëgg la.
Ren presque moo fëlagum ak Diop 2. Waaye chaque année am ñu fëla.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye.
Ren lan ngay wax tey waa làmb bi loo xam te ne gis nga ci mu ci cadre làmb boo sañoon ñu changé ko, mu ci cadre CNG et tout en général, làmb général, lan nga gis loo xam te ne tey boo sañoon daal ñu changé ko gën a làmb ji gën a neex?
Mooy ñu respecté mbëri rek, ñu xool ñi nga xam ne def nañ palmarès bu baax, ñu jël leen. Mais bu dee CNG, li ñu waroon wax, ñoom Balla Gaye wax nañ ko, ñoom Modou Lo, kon duñ si jaaraat.
Kon dagg bi yow it daf?
Non, ñoom Balla Gaye wax nañ loolu.
Yow d'accord nga ñoom ci?
Waaw, ñu ngi seen ginnaaw quoi.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ndax instant bi daa war a dem entraînement, mu nekk koo xam te ne dama koo sonal, dama koo lakkal, mënul ñàkk moom moo ndax di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla rek, nuyu waa Yoff bu baax a baax, gis nañ taxawaay, gis nañ yéene yi, di leen ñaanal Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp. Xam nga, di ñaanal Siteu bu Ngor, combat bi mu jëm ni, Yàlla defal ko si ndam.
Mook Tafa mbër combat bi.
Waaw, Yàlla nag Yàlla defal ndam, defal ay dara dafa war a bëre la ko le 18 ak Signel, xam nga, ak Umar ak bu ñaaw bi, xam nga, ñëpp dañu war a bëre. Yàlla na Yàlla defal ndam lu seddu guy. Di ñaanal écurie Yoff, xam nga, ñaamagul combat, Yàlla may leen combat.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax Dev muy Kiri Boya Pape Sarou Yoff, chaque jour ni ma koy mbalege, mu nekk koo xam te nit ku baax la, ndax mënuñoo ñëw te duñ ko nuyu, mais di nuyuwaat ki nga xam te moom mooy sëñ Xaadim borom def gis, nekk Touba, nekk mara boo xamante ni kon li ma wax rek, dalay ñaanal, may la xaalis, mu nekk koo xam te ni nit ku baax, koo xam te ni macha Allah, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, naan la yow Yàlla na Yàlla yokk si xéwal, yokk kàttan bi, yokk mën-mën bi. Dev, xolal iPhone la ma jëndal, iPhone 12 la ma jëndal, 12 Pro Max la ma jëndal, jox ma ko, di ko ñaanal. Mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla xalimaam du la suuf, kon ni ma koy waxee rek, mu nekk nit ku baax, nit ku simple, di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk xéwalam, yokku kàttanam, yokku mën-mën. Sëñ Xaadim, Yàlla na sa jàmm yàgg. Nee naa leen li nga ma waxoon ci combat yëpp loolu laa gis, te ren am na, nee nga ma ay surprise dina bari. En tout cas di la jaajëfalaat bu baax a baax. Thiatou Yoff mbokk yi lañ seet si woon, di ko ñaanal jàmm, di ko wax rek dafa war am combat, ndax xale la, am na avenir, te waa Yoff dañu am ci moom yaakaar, te nekk na ko xamante ni champion la franchement. Di ko wax rek waa làmb na ko gars yi gën a taxawu bala moo bàyyi, ndax bu bàyyee tamit làmb dina ñàkkaat ki nga xamante ni moom mooy produit làmb. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gars yi di daje prochainement incha Allah.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.